La war a bëre, dafa am bés bu rëy digganteem ak Kaw Gourdin. Sidi Diakhaté ko tëgg. Kaw Gourdin ndaanaan bi nga xam ne waaw dugg géej waaye lëmbe ko jël ndigal mii maa lay bëggee.
Maa lay ziar baax, lépp jàmm.
Dindil sax.
Naka dóor yi?
Dindil kap bi.
Non, baa ma def ko nii rek, lépp Non, dara.
looy nëbbatu? Lépp jàmm.
Sant nañ baax.
Fii nga taxaw nii yàgg nga fee taxaw de.
Waaw, yàgg na fi taxaw nañ fi tey di ñaan Yàlla, Yàlla suturaal ñu, ma ñu ndam.
Ki muy bëreel xam ngeen ko, dugg na fi, indi nga Elton yow mu daan Elton, indi nga Guy gi mu daan ko, indi nga Balla Gaye Junior mu daan ko, tey nga indiwaat Sa Thiès.
Andi naa Clinton, Clinton daan ko.
Non, moo Clinton nee nañ def sans verdict la de.
Xam nga ñun suñuy bët la ñu yor di wax.
Man mii fekk naa ko.
Waaw.
Te église la woon.
Waa léegi Sénégal la moo tax ñu tëlee wax nit dëgg, wax directement dëgg quoi.
Waaw mais sans verdict nag am na.
Sans verdict mooy lan? Ñu ne daan la pare nga dem na devant sans verdict.
Boo demee CNG loo fay fekk?
CNG bu leen neexee ndax seen ay nit la, mais ñun tamit suñu arbitre bopp lañ, xam nañ lu jaadu ak lu xew.
CNG bu njëkk ba defoon recours de.
Daanu.
Du biir CNG bu njëkk ba de.
Njëkk ba ak mujj bi CNG yëpp benn bopp la rek.
Alioune Sarr moo fa nekkoon.
Li ma la mën a xamal daal mooy incha Allah mos a dégg mu ñëw.
Déedéet.
Tey dina ko dégg. Tey balaa jant so Reug dina dégg mu ñëw, maa la ko wax. Tey jii Reug Barke yonent bi dana dégg mu ñëw.
wax ni.
Ndigal yaa ngi ma doon wax jàppale bi. Jàppale bi autorité Guédiawaye, jàppale bi.
Léegi ñëpp ñëw nañ. Balla Gaye doo magam jug na, ñoom Pam Mama Fall ñëpp a jug, Guédiawaye gépp a takku.
Malick Gakou.
Pour daan ñëpp. Malick Lat Diop doom Doom réew mi ñëpp jug nañ.
Diop. Ahmed Aïdara.
Taxaw Sa Thiès incha Allah ñëpp ñëw Guédiawaye kenn desul. Tey jii Reug Reug dina dégg mu ñëw.
Yaa ngi xaaraat VAR.
VAR du fi am, maa la ko wax, Reug Reug dina dégg mu ñëw te su ma daanee kaw gu ma koy jël dolli toll.
Li ngay wax.
Incha Allah rabbi.
Da nga am lu la doy.
Dama ne man li ma doy loolu doyuma, kaw gu ma tuma ndékki.
Li nga seex.
Kaw peole bu saafara la mu tuma ndékki.
Thiatou Daouda Fall yaa ngi ni mu daan ko.
Ma ne caat daa dafa day gone mais moom 10 kaw gu
Looy wax ni?
Maa la wax li te Reug Reug bu ko saa daa pay naa man maa ko mën.
Yow moom ak
xam nañ li mu bëgg te duñ ko ko may, te incha Allah li mu bëgg daañu ko defal.
Lu mu bëgg?
Li mu bëgg ñun duñ ko ko may, te li mu bëgg daañu ko defal.
Lu mu bëgg?
Xam nañ ko, duñ ko ko may.
Day dajale de.
C'est que du dajaloo. Clément ngay dajale mooy dajaloo, Sa Thiès mooy kenn mu dajale bay dajaloo.
Du ko dugal xaar.
Dama ne. Lu mu daanu.
Aziz Ndiaye Mi ngi nii sa wet.
Incha Allah.
Sa patron Aziz mi ngi nii.
Abdou Aziz Ala Ndiaye.
Al Aziz Al Amin. Def leen nii boy.
Aziz namm naa la.
Al Amin. Taxawal wax ak ñun Abdou Aziz. Borom Sador. Ñu lay bëggee.
Maa ngi ñëw gaynde.
Baa yaa ngi si jàmm.
Maa ngi ñëw léegi.
Tey nu ngeen waajee?
Bàyyil ma ñëw, maa ngi ñëw.
Nee na mu ñëw. Sador. Sador wuyul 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 Fils de Balla. Fils de Balla ñëw na.
Abdou Aziz Ala Ndiaye.
Waaw ndigal ñëw.
Alaaji Ala sa baay.
Eh ndigal. Waaw fii embouteillage bi Abdou Aziz Ndiaye Fils de Balla li lan la? Fils de Balla naa la su ko sim Aziz Ndiaye la borom juróom Sador cey lii ñii nii ay jarbaatu kii jarbaatu Sa Thiès la. Waa kii jarbaatu Sa Thiès la, xamee naa ko. Maa lay bëggee.
Maa ngi lay fay.
Ci loo nekk?
Ça va.
Waaj du ngeen baax.
Sama yaay ak yaayam ñoo bokk ndey ak baay.
Waaw moo tax ma la sa kon Sa Thiès sa nijaay la.
Waaw.
Da ngay doon sànni.
Waaw.
Defal nii.
Dañuy jëli li ñu moom.
Lu ngeen moom?
Xanaa ndam li.
Est-ce que ki ngeen dajal neex naa jëli ndam ci moom?
Waaw.
Reug Reug la de.
Ñun faalewuñu keneen ku dul Reug Reug.
Kon daal seen xel dal na.
Bañ a dal
Sa Thiès rek la ñuy topp.
Kese.
Kaay yow. Kaay la loo wax? Borom ñu laay gi kaay loo wax? Pare nga?
Pare nañu Ticket yaay fi.
Ana ticket yi? Am ngeen ticket? Ah nice. Kaay xoolal kii, xoolal kii bébé la yor, Madun. Bébé la yor toog. Maa lay bëggee.
Papa.
Maa yaa si jàmm?
Papa alhamdulilah.
Mais loo toogee nii ànd ak sa doom nii sol sa yére?
Xanaa fas yéene àndal Salif rek.
Doom ji day dem laamu ja?
Non, dama koy dénkaane.
Mais yaayam day dem.
Waaw.
Ànd ak Salif.
Waaw.
Loola. Kañ dem ñu xoolaat jigéen ñi, gis nga ci oto bi. Kaar yaa ngi nii rek, gisagul naa fi ay rapide. Waaw gis nga rapide, car rapide lañ jël. Ñu ngi nii taxaw di xool. Raa di dugg, waaw du mën a ñàkk. Waaye kii laa bëgg nga jël la Madun. Du mën a ñàkk, kaay ku kindil ma ko. Ay waay ay waay. Ñu ngay dugg ci oto yi, mais yow lan looy bañ a wax? Laqatu na lu muy ragal. Waaw ñu ngay yëg ci oto ya di dugg. Ñi war a dugg dem. Man na.
Borom car rapide bi nee na nombre lay jël.
Waaw mooy moo gën a wóor de. Jël nombre. Waaye jël lu diis. 600.
Musiba la, musiba la.
Baaxul.
Ah jarbaatu Sa Thiès bi de li mu wax leer na.
Lu mu wax?
Ngeen day dem jëli ndam ñëwaat.
Waaw, jëli li moom.
Ay géew ba.
Waaye cay géew ba ate.
Ay géew ba.
Ate lan la?
Ate tooñ.
Ay géew ba.
Ah, ma ne li waroon a dajaloo yëpp daje, li waroon a daje yëpp dajaloo na.
Waaw, dajale de Madou. Te li ma jaaxal mooy affaire bi tey daal leer quoi, ci ñoom dafa set. Loolu xaw na ma jaaxal ci combat, maanaam organisation bi tey dañ moo seen a jaar yoon, organisation bi quoi.
Amul cambal cambal.
Amul cambal cambal quoi, loolu laa gis tey. Te li ma doon wax, defe naa li war a daje boo dajee daa mel ni kon mooy tax organisation bi jaar yoon. Yaa ngi dégg? Loolu nag li ko waral mooy dafay am bés yoo xam ne boo ko dégmalee doo ko foye, doo ko caaxaane.
Man de coow li yëpp li muy coow li di bari bari. Renkum daje.
Waaw.
Waaw, renkum daje faw mu am.
La ilaha.
Sa Thiès ak Reug Reug.
Waaw.
Xam nga ne renkum daje day am. Reug Reug mënta bëri li simple ba nii ñu ne li mu ci def kenn defu ko ci. Li daal fra mbër mësu ko cee daan. Yaa ngi dégg? Sa Thiès bëri 16 combats, 14 victoires. Te combat yi Sa Thiès mënta du yàgg a yàgg yàgg ba mat 4 minutes. Di nga ko def lim, maanaam li nga ko bëgg a def di nga ko def wala mu def lim la bëgg a def. Ça veut dire que kon ñoom ñaar faw ñu daje.
Babacar, combat bu yàgg nga yaakaar doo ko gis tey?
Non, fooguma ko.
Yaakaaroo loolu?
Déedéet, naw ma naw mënul. Naw ma mënta am de, waaye foogu xaaruma ko.
Léegi jaaga bu amee nag?
Jaaga day am parce que amul ndox jaaga am, mais jaaga mooy ubbi combat bi.
Foog jaaga am.
Non, Sa Thiès ñi mu bëreel te dóoru leen bariwuñu de.
Eh, waxuñu yaayu waali de, jaaga bi ñuy wax.
Waxuma jaa, maanaam samp jaaga. Samp tànk yi ñime jam-jam yi.
Ngeen
Déedéet.
Yàlla dañuy bàyyi wax.
Xam nga boo nee ja, xam nga turu jaaga loolu daa nekk maanaam jàmbaar mooy am, mooy tudd noonu. Maanaam bu ñu nee samp jaaga yëfi jàmbaar.
Am jaay joxul jóg.
Waaw, am jaay joxal jo faw ñu paasante. Mais bu ñu paasante rek, boo bëggee dégg dëgg, maanaam bëre ba ca suuf la. Bëre bi gëm naa ne kiy contrôler suuf gi buñ dawee ne renkum kiy féete suuf.
Waaw.
Am na Koobu weccet ci bëre ba pare na ci suuf nag suufee.
Bu weccet ci bëre mooy daan.
Na nga suufee bu ngeen jàppantee de.
Jërëjëf.
Boo kawee rek musiba mën na laa dal.
Day sàmm ay tànkam.
Parce que xam nga la moo tax boo kawee mën na maanaam boo kawee mën nañ laa bët.
Babacar, mbër day sàmm ay tànkam.
Boo kawee Madun mën nañ laa bët.
Babacar, mbër day sàmm ay tànkam.
Madun, boo kawee mën nañ la sax xëcc xëcc nga ñëw ñu dóor la tànk ci suuf.
Maa liñ def Boy Sadio démb maa duñ ko def.
Lu waaw, Boy Sadio démb, Boy Sadio dañ koo wiite sànni ko, dañ koo guuta mbaay xandal ko. Déedéet, du guitare, guitare tànk koy def. Xaarim Anta Seck, Boy Sadio dañ koo jàpp xandal ko. Bu la neexee ngeen dañ koo wëndeel, dañ koo guuta mbaay sànni ko mu defeenu.
Ki taxaw sa wet kan la?
Ki taxaw sama wet, waaw, moom day xamul lu mu bëgg a wax.
Waaye Samba Law.
Samba Law bi, ah, bu géej way.
Xaritu Sa Thiès.
Wala Balla Gaye la.
Modou, xam nga kii lu may laaj? Ay kaamil da la may laaj. Kaamil la may laaj fu ñu koy jaayee. Maa ngi lay bëggee.
Maa ngi bëgg, maa ngi ziare.
Ci loo nekk?
Maa ngi ziare baax.
Looy téye sama kii may.
Nice.
Li nga laaj daa garaaw.
Waaw, loolu garaawul dara.
Kaamil alxuraan yàllaa ko moom de.
Waaw, yàlla moo ko moom.
Kaamil nga may laaj fu muy jaayee.
Yàlla ko moom.
Mën na demal kaas ba.
Waaw, incha Allah.
Mais Sa Thiès sa xarit la, sa doomu ndey la.
Waaw, suma xarit la, waaw.
Tey nag bés bi rëy na de yow Samba.
Bés mënuñoo dépassé.
Yàgg nga am bés.
Bés bu ne bëre nañ.
Waaye bés yi bokkul de.
Bés bu ne bëre nañ.
Bés bu ne ak la cay xew de Modou.
Adversaire yi mu bëreel gënul gën moom gënul garaaw.
Ngeen ko mu sàmm ay tànkam.
Incha Allahu rabbi, liggéey nañ lépp si kanam, rendez-vous bi si kanam la, si kàttanu yàlla.
Ate kon demal wuti la nga bëgg.
Waaw, incha Allah.
Wutul kaamil.
Gars yi, doomu ndey Sa Thiès ki moo xam lu mbër mi fanaanoo, lu mu yendoo ak lu muy def. Mbër mi ban état d'esprit la yor à quelques heures du combat?
Waaw, d'abord dañuy sant yàlla bu baax, di julli si yonent bi, di wax ni xel dal na, macha Allah, parce que état bi ñu gis nii suñu mbër yor ko, suñu xel dal na, ndax état bi ñu yor nii ku dul Reug Reug xam nga si. Waaw, nekkul Reug Reug doon entraîné quoi. Waaw, xel dal na. Saa mi ngi si jàmm, mi ngi si salaam, mi ngi si forme yu baax. Sama xel dal na bu baax, waaw.
Kon daal yéen a ngi waajal fi mu toll, dem stade rek moo ci des.
Pare nañ, beneen combat la ñuy waajal, mais combat bi moom pare na, moom féete na boor.
Féete na boor.
Féete na boor, waaw. Yàlla baax na.
Ñii ñoo ànd ak.
Eh, dem naa Sédhiou. Kon kasu may.
Yëpp.
Manding manding wala joolaa laa wax, joolaa laa bokk.
Ñëw foo ko la.
Ba muy bëree ñaari dërëm ba fii mu toll nii, ñii ñoo àndoon ak moom.
Maa ngi lay bëggee.
Maa lay siyaar bu baax.
Ana waa Casamance?
Ba ñëpp si jàmm.
Foofu nga jóge nii?
Non, man fii laa dëkk.
Kii dëkk fii moom Sa Thiès Xale ba nañuy màggee.
Fii laa dëkk.
Kon de lu yàgg dëgg la.
Loolu am na.
Bés bi de rëy na.
Waaw, ñu sant yàlla bu baax a baax. Di ci woo ñëpp nag. Ndax bis bi moom dëgg yàlla dañoo ñor. Parce que lamb la rek, du weesu lu lamb.
Waaw.
Te lamb ka fooree la rek.
Waaw, bëre.
Waaw, mais ku ne am na fu la neex, fu la ku ne ku ne mun ngaa far fu la neex.
Waaw.
Mais ñun dañoo Waaw, dañoo féete te ñu ngi koy ñaan yàlla mu nekk xale bu yaru.
démocratie lan ne.
Di xale Di baax, oyof, yëg ñëpp moo waral lii tey.
capital, combat capital.
Barke Serigne Saliou.
Ñaata at yéen ñaar ànd ngeen, ñaata at yàgg?
Non, loolu moom mënu ma ko jàpp. Yow xam nga lépp di.
Combat capital bi ñëw ci.
Waaw, combat bi de xam nga. Combat la Rek comme yeneen combat yi.
ci yéen? Capital la ci yéen.
Waaw, ñun moom combat mosuñu ko yenu. Parce que fi ñu jógee la quoi.
Ngeen jóge.
Waaw, dañoo juddoo si kër mbër, suñu bàyyi nekk mbër, am magu mbër, donc combat mënu di si ñun quoi. Ñu ngi koy ñaan Yàlla daal, loolu mooy.
Waaw. Tamit day doomu mbër di sëtu mbër.
Loo waaw, mais waaw, loolu am na, mais bokkuñu quoi, ba léegi qualité bëri yi bokkul. Non, duñ benn.
Lan moo leen wutale?
Dañoo utee.
Lu wutee?
Non, kii xale la.
Moom du xale, Reug Reug.
Xale la te bërikat la. Kii juum di daan.
Waaw.
Bis bu normalee kenn dootu ko daan.
Mais kii nga xam ne lépp lu ñu teg ci lutte simple bi jël na ko, lu ne jël na ko, oto, xar, bëy, nag.
Lii bii nag bëri dóor la ñu wax ah. Donc faaw ku yi di takkarnaase.
Waaw, te amul dóor.
Faaw ku yi di takkarnaase.
Sàmmuloo ngeen ko ay tànkam.
Pour Sa Thiès noonu.
Waaw.
Non mais ko mbër la.
Reug Reug daa ay ci tànk.
Ñaata mbër ñoo jël tànku Sa Thiès mun ñu koo daan? Barki Serigne Saliou, Sa Thiès wër ndomb ko. Wër ko ndomb taxul nga daan ko.
Waaye kii lu mu jël ci yow ci tànk mooy borom.
Dégg lu mu la wax, wër ko ndomb taxul nga daan ko. Tànk arbitre newu jigu jugal daan nga jàppale daanoo.
Te dafa lëmbee géej waaye gi ngeen dëkk.
Waaw, tey lay jeex.
Elton.
Mi ngi soog am làmb.
Guy gi.
Mi ngi soog am làmb.
Balla Gaye Junior.
Ñëpp ay mbër mais mi ngi soog am làmb.
Waaw, bis bu ne ak la cay xew de.
Mbër ngi nii.
Waaw, doomu mbër maa ngi nii.
Mbër ngi nii te barki Serigne Saliou dina am ndam.
Sa Thiès.
Reug Reug na ñëw rek, xam nga.
Na dina ñëw moom.
Ci fair play.
Waaw, surtout.
Mu ñëw, ñun xam nañ li muy bëree, ñun xam nañ lu gis ku.
Ah, day xeex de.
Rek ñun xam nañ du gis ku te mënul xeex.
Ah kii xanaa si àdduna Reug Reug ak Brise de Mer. Xanaa si àdduna Reug Reug ak Bébé Saloum.
Lamb fi lañ fekk baax.
Reug Reug Bébé Saloum xanaa si àdduna ko.
Lamb fi lañ fekk. Lamb fi lañ fekk. Mais Sa Thiès ak ñam daan bëree du benn ba tey. Da nga ne Sa Thiès ne yeneen mbër yi. Yaa ngi dégg? Duñ benn quoi. Kii bërim feeñagul ba léegi si làmb. Mooy li ma la wax, xale la, mais bis bu màggee si làmb dëgg, mbër dootu ko daan.
Bërëm tey mën naa feeñ ci làmb.
Mbër gisuma mbër mu ko mën ci làmb ji.
Moom Sa Thiès.
Day xale nag, waaye nag mi ngi màgg. Am na fu mu war a toll. Day jël ay responsabilité am. Parce que tamit ku Balla Gaye nekk sa mag, Double Less sa baay, am na yoo xam yu bëri dañ koy calculer. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm, Yàlla may ko ndam lu sedd guy ci barke Serigne Saliou.
Jërëjëf, coow li léegi tey mu leer daal.
Ñu ngi lay kontaane. Non, jeex na ba pare man na, mais na mën naa sama xarit bi.
Es baax na, yaru na.
Yaa dëkk ak moom.
Barke Cheikh Ahmadou Bamba. Mook Balla Gaye lu ñu bokk bokk bokk, Sa Thiès dafa jox nit ñi cër. Ma koy ñaanal bisam bii ci barke Cheikhul Khadim Mbacke, yal na ci am ndam ci barke Sëñ Sooy bu Mbacke.
Ñaan xool nga
koy ñaanal, xale bu yaru la, xale bu baax, xale boo xam ne buy bëre xale yi sax dañuy mel ni ñoom ñooy bëre. Xale yi du ñu lekk, du ñu naan, kontaan topp ko. Yal na ko suñu borom defal ndam ci barke Cheikh Ahmadou Bamba. Ñoo ngi koy ñaanal ci barke Cheikhul Khadim, yal na Sa Thiès am ndam ci barke yonent bi.
Kay eh.